Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, jëleen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ni ñu koy baaxu ji defee fajaru àjjuma, mooy ànd ak yéen ci ar-risaala. Ar-risaala mooy li fi yonent bi indi woon sallallahu alayhi wa sallam. Jàngoon nañu ne ar-risaala àdduna si yépp a ko bokk, international la. Waaw, jàngoon nañu li taxoon ar-risaala ñëw, jàngoon nañu fiq wala bokk at tashriul islaami, li fi lislaam rëdd ci penc mi ak lool ni mu nitee. Bañ ci noppee nu duggoon nag ci tomb bu am solo, mooy ndox yi ak xaaji ndox yi, ndox muñ jëfandikoo ak muñ jëfandikoowul. Waxtaanoon nañ ci lu jëm ci aw des, waxtaan lu jëm ci wàllu sobe ak xeeti sobe yeeg yu sobewu yépp. Tabaarkallah, xam naa ñoom Xaasim Mbay fële ca Mbàkke Alaaji ñu ngi ñuy topp incha allah, ndax léeg-léeg mu woonu laaju masala ci biir yu ñu doon waxtaane, nu xam ne kon mi ngi ñuy topp. Gisoon nañ ci tomb yooyu itam mbirum dem toilette, ndax lislaam bàyyiwul dara. Tey Alaaji Xaas dañu war a ñëw ci beneen tomb ci wàllu woowu ñu tudde ko sunanul fitra. Tey sunu tomb waxtaan mooy sunanul fitra. Sunanul fitra, Borom bi tabaaraka wa taala dafa tànn ci biir nit ñi nit ñu nite. Borom bi dafa tànn ci biir nit ñi nit ñu nite, tudde leen ay anbiyaaw. Waaw, daal ne àdduna si nag anbiyaaw yi ñooy seeni royuwaay. Ambiyaaw yi daal di ñoom tam am ay yëf yu nuy def. Képp koo xam ne kii yi nuy bëgg a waxtaane yaa nga ca yooya, boo nee seen fans nga, Yàlla nangul la ko. Yi nuy bëgg a waxtaane, bu fekkee nekkul ci yow, defoo ko, boo ne seen fans la, Yàlla du la ko nangul. Seen fans nga. Te xam ngeen ne fans yi am na lu ñuy jëriñ ñi ñu fan. Moo tax yowmal xiyaam yonent ba nee na képp ku nekk ki nga faaxoon ngay àndal, almaru maa man ahab. Moo tax fans du lu tuuti. Waaw, wala moom la wax bëgg. Penc mi nag léegi bu dee ci Sénégal dañ ciy boole te Yàlla tax. Bëgg naa la te Yàlla tax. Bëgg naa la ji mënoon na caa yem rek, daanaka du aajowoo te Yàlla tax, ndax maa ngi yaakaar ne Yàllaa war a tax. Kon sunanul fitra yooyu ay mbir la yooyu al ambiyaaw ñoo ca nekkoon. Ku leen fan na nga ca nekk, ndax nga nekk seen fans. Ku ci nekkul foo xam jëm. Waaw, danaa ko lim incha allah, ci lay tàmbalee. La jiitu ca yooya mooy xaraf. Xaraf ca la ca moo ci jiitu bi kulli maanal kalima.
Boo ko waxee ci penc mi rek tudd baatu xaraf. Wolof daana wax jong, wala mu ne dugg néegub góor, wala mu ne mbub mu gudd. Waaw, terme yooyu yëpp wolof daf koy jëfandikoo. Mu ngoog, lu am solo la. Ci sunnay yonent ya la bokk. Ku ca bokk, bokk ca ñoom. Waaw. Bu dee jigéen ca ñay koy def ca jigéen ña it, makarama la ca ñoom. Waaw. Bu dee góor, sunna la ci ñoom. Bu dee jigéen, makarama la ci ñoom. Waaw. Sunna la ci góor, makarama la ci jigéen. Moom nag waxul ne sunna la ci góor, sunna la ci jigéen. Daf na sunna la ci góor, makarama la ci jigéen. Moo tax lislaam complexé wul ci ñi ko soxla ñu bàyyi leen ñu def ko, ñi ko soxlawul ñu bañ leen a forcer ñu def ko. Forcer gi rek moo ci baaxul, maanaam forcer ne yéen ñi koy def bàyyi leen ko, wala forcer ne yéen ñi ko dul def, def leen ko. Déedéet, ñaar yëpp bu ci mën di xew rek la yonent ba jàngale woon moom bokkut ak loolu, sallallahu alayhi wa sallam. Coow la ne kurru ci dëkk bi nag. Waaw, waaye daal buñ ko defoon nam defoon moom alayhi salaatu salaam, ba mu ñëwee ca Madina dañ ko koo laaj ne ko fii li xew metti na lool. Ñàngalal ko ba nga xam ne bu doon benn nopp keroog la koy tere. Waaye bañ ko ñàngalee ba ñàngal, dafa woolu ka koy def, ne ko yaay xarfalaate. Mu ne ko waaw, maay xarfal jigéen ñi de. Mu ne ko noo koy defee? Mu wax ko ko. Ki Yàlla yónni woon jàngal ko ko, defal ko séminaire, wala mu médicaliser ko ko. Waaw, wala mu médicaliser ko ko. Waaye penc ma dañu fekk ne lii nga bëgg ñu ne nanga ko bàyyi, li nga bëggut ñu ne nanga ko def. Moo tax ñol-ñol ji balaa jóg ci penc mi dana yàgg lool, nañ ma baal. Bu ñaareel ba ci sunnay al anbiyaaw, ñu tudde ko sunanul fitra, nga xam ne ku ca nekk ànd nga ak ñoom, ku ca nekkul nekkoo ca, mooy al istihdaad. Al istihdaad mooy dafa am kawar yuy sax ci naq, ci jumbax bi jëm suuf. Dafa am kawar yu am foofu. Bàyyi kawar yooyu te doo ko wat, lislaam da koy tere. Waaw, mu ngoog, lislaam daf koy tere. Maye na nag wat ko, maye na jemp ko. Waaw, maye na wat ko, maye na jemp ko. Waaye watoo ko, jempoo ko nag, bàyyi ko noonu, lislaam da koy tere, bëggewu ko noonu. Waaw, foofu nag baat boo fi waxe rek mën naa diis. Bu ñetteel ba mooy domp kawari poqotaan. Kawari poqotaan dara wuru fa di am. Moo tax nga dégg ñu naan domp. Waxuñu ne wat, xanaa ne domp. Moo tax sëqal say poqotaan ba mu ne lipp, nga ñaq boole ca. Ñuy dugg Tata yeeg Dakar Dem Dikk yeeg Njaga Njaay yi, boo yëkkatee sa loxo jàpp ci weñ googu ñu tudde mbay, boo moytuwul ki la jege, xet gi koy dugg mën na koo tax a waccu, wala bu ñibbee du mën a añ. Gis nga kon ba ko yonent bi di jàngalee 1000 at ci ginnaaw ak lu topp, ndeka loolu ci cet la bokk, ci civilisé la bokk. Bàyyi ko mu ne lipp nag safaan bala. Ñett ngu noonu kon: jong, wat kawari naq, kawari poqotaan. Yooyu yépp tabarkàlla. Ñeenteel ba, dagg ay we. Dagg ay we. Nit ñi jàpp nañ ne we feeling la. Ndeke we dañ ko war a seexlu. Ab jullit du yar ay wexam, muy góor muy jigéen. Ab jullit du yar ay wexam, muy góor muy jigéen.
Ndax dekki, ñépp dekki. Nga ñëw di nuyu si yonent bi, mu gis sa we yi mel ni wey yama ñama xam. Loolu baaxul. Nit ñi léeg-léeg, waxuma la dagg ay we, mais dañuy jënd ay we poose ci seen loxo yi. Lépp na jong, ëpp naa def, ëpp naa def. Ay we su guddee, ñuul ñuul yooyu nekk ci diggante we wi ak der bi, ñuul ñuul yooyu fi nekk sax day yàq imaanu nit su ngeen bokkee di lekk te loolu dugg ca ndab la. Ay we civilisé wut, lu salte la. Ay we nañ ko di dagg, te dagg gi day maye wërsëg, ñàkk gee dagg day xañe wërsëg. Ay we dañ koy dagg, kenn du ko yar, bàyyi ko mu ne lëng wala ba mu ne coleet. Léeg-léeg gis koo xam ne kii baaraamu sànqleñ bi du dagg we wa. Waaw, ndekete nu mu mën a mel rek baaxut, nu mu mën a mel baaxut. Ay we dañ koy dagg. Ah, ñu ne waaw, mu ngoog. Nee na it bu juróomeel bi mooy dagg ay mustaas. Dagg ay mustaas. Mustaas mooy kawar gi sax ci tuñum kaw mi te dox digganteem ak bakkan bi. Loolu tam yar ga bëgguñu ko. Mu nees na ko bañ wat ba mu set weccit. Waaw, waaye yar ga moom bëgguñu ko. Alayhi salaatu salaam def ne woon jullit yi: xaaliful mushrikiin, xaalifu al mushrikiin, wuute leen ak mushrikuun yi. Ñu ne ko nu ñuy wuute ak ñoom? Mu ne waffirul lihaa. Waaw, sëqal leen sikkim yi. Ñu ne waaw, na seen sikkim yi sëq, yéen jullit yi. Waffirul lihaa, bàyyi leen fi seen sikkim yi, na seen sikkim yi sëq. Loolu de la jàngale woon, na sikkim yi sëq. Waaw, bàyyi leen ko fi. Ñu ne waaw. Wax fu shawaarib. Waaw, mu ne te ngeen domp naanu yi, naanu la ko Wolof di wax, muy mustaas yi. Loolu yonent bee ko jàngale, alayhi salaatu wassalaam. Mu ngoog, ca des yépp nag ay commentaire laak ñoom seen yooyu. Kon dagg we mooy ñeenteel bi. Juróomeel bi mooy dagg ay mustaas wala ay naanu. Juróom benneel bi, ifaau lixya wa tarkuha hatta takfir, bàyyi sikkim. Waaw, mu ne nanu bàyyi sikkim yi ñu sëq. Waaw, nañu bàyyi sikkim yi ñu sëq, ñu di leen peñee ka jekk-jekkal bu ko jot gi mayee, waaye daal mën na fi nekk moom. Waaw, xaaliful mushrikiina. Mu ne mushrikoon yi comme ñoom duñu am sikkim, yéen am leen ko, ndax ñàkk koo am daf leen di niroo leeg ñoom, te bëgguma ngeen niroog ñoom, ndax ëllëg bu xeet yépp dajee dama leen a bëgg a xàmmee, ku ma ci xool ne kee diwe na ñëw. Ndeysaan, ak am solo. Juróom-ñaaral ba ci sunan yooyu, Alaaji Xaasim Mbay yaa ngi noté, mooy teral kawar, ikraamu sha'r, teral kawar. Maanaam koo xam ne sa bopp dafa am kawar, dañoo bëgg nga teral ko, di ko diw, di ko peñe. Waaw, di diw kawar gi ak di ko peñe, mbaa nga am kóom di ko kóom. Mu ne man kaana lahu sha'r fal yukrim. Yonent bi nee na ko am kawar teral ko. Waaw, ku am kawar teral ko. Bu dee jigéen, diwal, waaw, peñeel, léttal.
Bu dee jigéen, diwal, peñeel, léttal. Bu dee góor, diwal, peñeel wala watal. Waaye kawar daal dañ koy teral. Ku gis sa kawar gi xam ne kii fonk na kawaram gi. Xam nga loolu di xew, daana xew ci penc mi, nit ku peñe ba bàyyi peñe ga ca bopp ba. Waaw, wala kóomu ba bàyyi kóom ca bopp ba. Léegi nag dañoo defee ne ku ko def ñu tudde la neneen. Waaw, ñu tudde la càlle càlle wala ñoom seen yooyu. Maanaam seytaane moo jékki-jékki rek yi yonent bi indi woon yépp mu ne dara baaxu ci. Waaw, yi mushrikoon indi yépp mu ne dara bonu ci. Ñu bàyyee yonent bi indi woon topp ci ñi indi. Waaw, moo tax tey xàmmee penc mi yombut. Te itam bu ëllëgee ba ñëpp dekki def yaramu neen, kenn amul yére, ku amul màndarga muy lay xàmmee, ba muytul réer ci biir nit ñi yomb la. Bu ñuy dem Màkka, léeg-léeg ñoom marega, yal na Yàlla sàmm leen, dañuy wut ay kaala yuñ jox ujaaj yi wala tëni bu ñuy sol. Boo demee ci Muhaajiroon wala Ansaar bu Xaaji Lamin Ñang bu Jidda, yàlla na ko Yàlla yokk wér, mu wutal leen ay tëni. Waaw, boo demee ci douane, ñoom Cheikh Ahmed Tidiane Fall ak ñoom Moustapha Diong, gaa yu baax yooyu, yàlla na Yàlla sàmm leen, ñu wutal leen ñoom ay badge. Waaye bu ñuy dem di tawaafeeg yooyu, ñu wutal jigéen ñi lu ñuy def ca seen bopp yi, nga xam ne boo seen mu vert rek nga xam ne kële ajaabu douane la ak yooyu. Ala kulli xaal, yonent bi yowmal xiyaam dafa bëgg bu ñu duggee ci mbooloo mi, kenn solul tubéy, kenn solul yére, mu mën a xàmmee ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci làngam, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yim koy wax. Kon nag nekk ci am na solo, boo liggéey bu ñu la xoolee xàmmi la, waaye jékki-jékki kii kan la nga naan gulu gulu, ëpp naa def. Juróom-ñetteel ba, bàyyi bejjaaw, maanaam yar bejjaaw. Bejjaaw day jékki-jékki sax ci kawaru nit, maanaam sax ci bopp nit bejjaaw, wala ci fi kawar am yépp. Ñu bëgg su bejjaaw ñëwee ñu bàyyi ko. Liñ ciy tere, li tax ñu koy wax mooy dafa am ñoo xam ne bëgguñoo bejjaaw. Dañuy dem ci jaaykati garab yi, wut ca garab di diw ci seen kawar yi mu ñuul rek. Loolu dañ koy tere, lislaam bëggu ko. Lislaam ko bejjaaw, ku la xool na xam ne bejjaaw nga, ku bejjaawut ku la xool xam ne bejjaawoo. Loolu lu am am solo la. Waaye tabarkàlla, bejjaaw te fu mu ne yunnu rek nga dagg sànni. Ah, loolu baaxut. Te Yàlla mi bind bejjaaw ci nit xam na li tax mu bind ko ci. Maam Cheikh El Hadj Malick de radiyallahu taala anhu ca xasidaam nga, waaw, Zajrul Xuluub, hali dahru in taaral xuraabu yatiibu wa jaa rasulul mawti. Noonu la tudde woon bejjaaw, rasulul mawti. Rasulul mawti mooy yonent bi yëgal nit ne ko mawtu nga gën a jege ci wilaada. Maanaam mu ne ko fi mu ne dee nga gën a jege ci juddu. Waaw, ndax fi ne yaa ngi ci deuxième mi-temps. Waaw, bejjaaw mooy wax loolu nit, yaa ngi ci deuxième mi-temps. Lay ndeysaan. Waaw, waaw. Xam nga bu dee ko nar a dund 63 ans, bu amee 32 ans et demi wala 31 ans et demi, bu fekkee noonu lañ ko waxee, ne yëg ne mi ngi ci deuxième mi-temps. Te fi nekk nii xeeti togg yi nit ñi togg tax na dund gi 100 at mu'jiza la, kéemtaan la ci pénc mi. Ala kulli xaal, bejjaaw dañ koy bàyyi mu ñëw.
Yonent bi nee na kuy bejjaaw, saa bu kawar gu weex wuutoo kawar gu ñuul, kawar gu weex gi indi na tuyaaba, kawar gu ñuul ga yóbbu na bakkaar. Waaw, waaw. Cët. Waaw. Mu ne bu leen domp seen kawari bejjaaw yi, fa innahu nuurul muslim, fa innahu nuurul muslim, mooy leerug jullit. Mu ne amul benn jullit boo xam ne dafa bejjaaw ci lislaam. Ma min muslim yushibu shayba fil islam illa kataba Allahu lahu biha xasana. Waaw, nu bejjaaw yi toll rek, nun la say tuyaabay toll. Ah, waaw, waaw. Nu say bejjaaw toll ci lislaam, ne ci lislaam ba bejjaaw ca ndeysaan. Allahu akbar. Nun la say tuyaabay toll. Benn tuyaaba nag, boo demoon ndànd, ndànd, benn tuyaaba ëpp ndànd. Imaam Ablaye Ndaw su doon ndékki, génn gëléem jóg fa di wër ndànd ba 14 heures jot, gëléem gi agsi, yaakaar naa dana wër ndànd lépp. Te imaam Ablaye Ndaw ku ko joxoon ndànd lépp ne ko mooy benn tuyaaba, waaw, tabarkàlla, du añ tey. Waaye Dakar gii ñu nekk, Sacré-Cœur, cité Kër Góor gi, te cité Kër Góor gi ak immeuble yi ngi fi romb ak ñoom seen yooyu, ah, ak kër gaa yi ma xam. Benn tuyaaba mooy bu fi gëléem nekkoon di wër, bi ngay ndékki ba bi ngay añ, lim wër lépp mooy benn tuyaaba. Ku am benn kawaru bejjaaw, loolu ngay am ci tuyaaba. Ah, mbokk yi, ku dégg lii kay bàyyi say kawari bejjaaw mu ñëw. Waaw. Juróom-ñeenteel ba ci sunanul fitra mooy fuddën. Fuddën. Fuddën it ci koo xam ne kawaram dafa weex, dafa bejjaaw, bejjaaw bi déranger ko, te domp ko daganut, yonent bi may ko ne ko fuddën ko, fuddën ko. Waaw, yonent bi ne la fuddën ko. Waaw. Mu ngoog, kon fuddën foofu am na ci solo lool. Tabarkàlla, sikkim bi daal weex na, bopp bi weex na. Ah, nga xaw na la déranger ci waxin nag, ndax gaa yaa ngay ñuulal. Yonent bi ne yow moom bul ñuulal, ndax ci sama xeet nga bokk. Nga ne ko nu may def? Mu ne wutal fuddën wala beneen couleur boo mën a am, waaye nag bum ñuul, bum ñuul mukk nag. Loolu la waxoon bàyyi Abubakar Sadiq keroog bañ ko indee ci yonent bi. Mu bejjaaw ba yéen yi bejjaaw. Allahu akbar. Mu bejjaaw ba yéen yi bejjaaw. Yonent bi ne Abubakar, mënoon nga ko bàyyi ca kër ga, ñun ñëw fekk si ko, ndax moo nu mag. Abubakar ne ko yaa ko mag, moo la mag, waaye yow la Yàlla yónni ci nun, moo tax mu indi ko. Dafa bëgg dugg ci lislaam. Góor ga dugg ci lislaam, yonent bi ne dem leen ngeen soppil ko bejjaaw bi, waaye nag bu ci lu ñuul bokk, couleur bu ngeen am nag baax na, waaye bu mu ñuul. Fukkeel bi ci sunna yonent ya mooy parfum. Yonent yi dañoo bëggoon parfum, parfum de classe. Waaw, parfum yu seer. Waaw, la mbokk moo xoon Baye Mbaye damay jaay parfum, mu ne ko ñaata? Mu ne ko 5000. Baye Mbaye ne ko parfum 5000? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xanaa aljana lañ koy xeeñoo ji. Mu ne ko Baye Mbaye, parfum bi bokkul ci cher sax, 5000. Mu ne ma nga ne? Ma ne ko am na yooyu. Tabarkàlla, joxe na dépense. Mbokk, suñ bindu tey ci Arisaala mooy sunanul fitra. Waaw, jong ca la bokk, wat naq ca la bokk, wat poqutaan ca la bokk, lelli ay we ca la bokk, dagg ay mustaas ca la bokk, yar sikkim ca la bokk, teral kawar ca la bokk, bàyyi bejjaaw mu ñëw ca la bokk. Waaw, fuddën ca la bokk, waaye parfum ca la bokk. Yal na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, ci def ci sunuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.